Lu yéeglekaay bi xëye tey, ma daal di leen koy yëral. Lii Quotidien daal nay wax si visite bi nga xam ne moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy amal ndikki démb sa toolu Sangomar ya. Yéeglekaay yu bëri daal si xëyee tey rek. Le Soleil national daal na si wax, 24 heures yéene kaay bi daal na si wax, L'Indépendant yéene kaay bi tamit daal na si wax de. Dama ne yéeglekaay yu bëri waxi nopp. Lii Quotidien di ñu xamal nii, dama la gis nga pétrole bi nga xam ne réew mu Sénégal mu ngi koy exploité kon jamono jii, buñ ko xaymaa si diggante ak atum 2005 jàpp si atum 2027, jëmale ko si pétrole bu Sénégal bii, dama ne la koppar ya boo ko xaymaa ma ngay toll nag si 576,3 milliards de francs CFA. Yéeglekaay bi di ñu xamal nii kon koy fii ak atum 2024 lu toll nag si 11,7 millions si ay baril ñu ngi koy xaarandi de. Journal bi dañu gis nga 4,34 millions si ay baril fi mu ne nii moo nar a dem si marché domestique yi. Le Soleil di ñu xamal ni kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye ndiki démb, gannaaw ba mu visité ba noppi nag toolu Sangomar yi, ma ngay rafetlu nag taxawaayu sénégalais yi, seen liggéey ak seen jàmbarte si liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal, mën na la si pétrole Sénégal bii. 24 heures yii ne kaay ne ko loolu koy dëgg la, ndax moom président Bassirou Diomaye fi mu ne nii li muy rafetlu dëgg dëgg mooy mën na la savoir faire u sénégalais yi rek, seeni xam-xam ak seeni expertise yi nga xam ne mën na la bi mu demee gis na ko foofu. Waaye gis nga kàddu yi nga xam ne moom njiiti réew mi yëkkati na ko ndikki démb, bokk na si li nga xam ne moom la wax de. Nee na gis nga sénégalais yi nga xam ñoo boole seeni xam-xam, seeni mën-mën ak seeni kàttan ba li taxaw rek. Waaye képp koo xam nii dama la def nga si sa kéntalaay kàttan ak sa yéene, wala nga dugal si sa loxo rek ba keroog bi pétrole bii daal di génn, kon kay mën na la am nañ cant goo xam nii am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem de. L'Indépendant yéene kaay bi ne ko kon kay gis nga bu weesoo ab cant googee, moom président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii la muy digle si pétrole bu Sénégal bii, gannaaw ba mu demee sa toolu Sangomar yi, nee na daañu def suñ kéntalaay kàttan nag ngir lépp mën a jaar yoon. Anam gi nga xam ne noonee la ñuy dugal koppar gi si pétrole gu Sénégal gii du am benn jiixe jaaxa te xel du si tey. Kon kay ab gestion transparente moom la njiiti réew mi daal di digaale. Ñu jugee si toolu Sangomar bii tey dikk si coow la mburu bi nag. Yoor yoor bi Quotidien di dikk ak ñun nag ci coow li nga xam ne moo doxoon si defarkatu farine yi, ñoom meññee ya manal ak état bu Sénégal. Yéeglekaay bi dañu xamal nii, dama la gis nga ñoom meññee ya si boppam daal la ñuy jël coow teg si suuf. Kon kay ak loo si mënta dégg daal la ñuy tooyal farine bi rek, ndaxte médiation bi nga xam ne daal nay dox si ñoom meññee ya ak état bu Sénégal, kon kay moo waral banque bi nga xam ne ñoom bankoon nañ ko seen yoo xam ne du ñu defar farine, kon kay lépp daal lañ koy teg si suuf. L'Observateur nañu kon kay loolu dëgg la, ndax gis nga mburu bi nga xam ne wàññi nañ ko ba taxoon ñoom meññee ya defarkatu farine yi daal di wax ne dootuñu defar farine nag, ndax wàññi bi nga xam ne wàññi nañ ko si saaku farine bi, loolu la ñu àndul. Yéeglekaay bi nañu ab waxtaan moo dox si digganteeg ñoom defarkatu farine bii ak état bu Sénégal. L'Observateur nañu ak loo si mënti dégg jàppale ndikki tey jii am na si ab consensus yoo xam nii duñ ko xaar ni dikki tey jii de, te si waxtaan boo xam ne la si lañ fas yéene déggoo ngir lépp mën a jaar yoon rek. Le Quotidien di ñu xamal nii gis nga bu dul woon bay di aañ, gis nga bu dul woon bay di aañ, dama ne la coow du fin de. Yëglekaay bi ne kon kay ñoom meññee seen grève yi nag daal nay fin rek, jeex na tàkk nag fi mu ne nii. Kon kay coow li fay na waay. Waaye gis nga ñoom industrie yi fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg ñu ngay sàkku nag tey woote ngir ñu wéyal li nga xam ne mooy concertation yi da waxtaan bi. Walf Quotidien a gis wàññu njëg li si farine bii indi woon fi coow lu rëy si diggante ñoom defarkatu farine ak état bu Sénégal. Kon kay coow li jeex na de, ndaxte ginnaaw médiation ak waxtaan bi nga xam ne dox na seen diggante ñoom ñaar, ba tax na kon ñoom meññee fi mu ne nii daal nañuy jël lépp teg ci suuf, jël coow li teg ci suuf, jël grève li teg ci suuf, mën na la bàyyi état bu Sénégal daal di doxal. Ndax ginnaaw ñoom nag ba ñu waxee ne dootuñu defar farine, mën na la état bu Sénégal fi ne dafa tàngal seen kaw de, na gis nga bés bu ngeen liggéeyul farine ñu daal di jël ay sanction daal di koy teg seen kaw rek. Waaye kon fi mu ne nii coow li daal nay fin, farine baa ngi defaru de, mburu bi daal di génn rek, Sénégal dem kanam. Les Échos yéene kaay bi dañu xamal ni ndikki démb la ñu installé nag ba noppi li nga xam ne mooy membre du Conseil économique, social et environnemental, te ñoom membre yi ndikki démb installé nañ leen ba noppi de. Yéegle kaay bi dañu xamal nii kon koy moom président Diomaye fi mu ne nii daal nay validé ba noppi nag conseil yu Macky Sall ya de, ndaxte décret bi nga xam ne moom Macky Sall jëloon na ko depuis le 18 mars, kon kay kenn abrogé wu ko. Lii kay moo tax ndikki démb ñoom membre Conseil économique, social et environnemental ñu daal di leen installé nag ba noppi si teewaayu njiital ba di Abdoulaye Daouda Diallo. Bés bi Le Jour di dikk ak ñun nag si génn bi nga xam ne moom premier ministre war na koo génn sa diwaanu Assemblée nationale ngir amal li nga xam ne mooy déclaration de politique générale. Yëglekaay bi dañu indil ay révélation yi nga xam nii dama la kenn si jege ñaara yu Ousmane Sonko yi, Abdou Sané bu Pastef, Def ay révélation di xam leen ne gis nga li may wax nii, yow ngeen takk ko téere de. Moom premier ministre bi jàppale na fii ak amaatuñ beneen législature bu bees, maanaam beneen assemblée nationale bu yees. Kon kay fii ak loolu amul, mën na la du am déclaration politique générale. Takk leen ko téere. Yëgle kaay bi ñu indil alerte yi nga xam ne professeur Meissa Diakhaté daal na koy def ci erreur yi nga xam ne règlement intérieur bu assemblée nationale daal na koy am de. Aliou Souaré ay kàddoom si bés bi le jour ne gis nga bu fekkee ne moom Ousmane Sonko dafa lànk bañ na du def déclaration de politique générale sa assemblée nationale, mën na la kon bu boobaa nekkatul jub jubbanti de, kon bu boobaa jubadi la. Yeboon na leer. Journal Le Peuple Quotidien di ñu indil ba tey nag révélation yu doy waar yi nga xam ni jege ñaale Ousmane Sonko bi daal na koy def. Nee na gis nga Ousmane Sonko si boppam dul def mukk li nga xam ne mooy déclaration de politique générale ci biir assemblée nationale bii tant que amaatuñ beneen assemblée nationale bu wees. Yeboon na leer. Te kàddu yi ki ko xamle moom mooy Abdou Sané de. Nee na kon kay bu fekkee da ngaa bëgg a dégg dëgg rek tey xaar li nga xam nii mooy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko premier ministre bii, ma ne la xaaral ba beneen assemblée bu bees. Lu ko mooy di nga xaar ba xaar de, doo gis dara de, maa la ko wax. Lii Quotidien di ñu xamal nii, dama ne di ci démb marine sénégalaise daal di intercepté nag ab benn gaal boo xam nii dafa yab lu toll nag ci 150 si ay nit yoo xam ne dañ doon dem sa diwaanu Barça wala Barsaq. Waaye fi mu ne nii kon booy bëggee dégg dëgg, gars yi dañ leen a jàpp nag si yoon bi lañ doon demee di daw ngir dem Espagne. Waaye gars yi fi mu ne nii jàpp nañ leen de, te ñoom ñëpp nag gis nga fi mu ne nii ñi nga sa loxoy yoon ngir xool ana kan moo tëggoon gaal googee. Ndax dama ne ñiy faatu ñàkk seen bakkan si géej gi fi mu ne nii moo bari, ba tax na gars yi ñi ngay dem rek. Waaye fi mu ne nii gars yi jàpp gi ñu leen jàpp dina leen coûter cher de. Waa baax na rek, ñu yend ak jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.